Mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox rendez-vous le 30 incha Allah, di samedi, ci terrain ACAPES à partir des 15 heures pour l'investiture du candidat Ousmane Sonko, le candidat du peuple, le choix du peuple sénégalais. Na fa ñëpp daje, na fees dell comme d'habitude. Président Ousmane Sonko, heure bu woote wan dafay fees, maanaam foo sànni mbàtt mu tag. Defe naa ne nag ci absence am la gën a war a mën a feesee, ndax injustice bu muy dund, acharnement judiciaire bu muy dund, discrimination bu muy dund, agression d'État voyou bi muy dund, dirigé par Macky Sall et sa sale bande. Nañu def démonstration de force, wan Macky Sall ne ko l'écrasante majorité des Sénégalais Ousmane Sonko la ñu àndal, wan àdduna bi yépp na leen Macky Sall mi nga xam ne amul argument politique, benn xeex la am ci politique, mooy justice lay xeexee ak police ak gendarmerie ak jël ay saagakat ñuy saaga, di xaste, di sos, ak ay journalistes yuy yàq der, ak di utiliser ay nitu diine ngir ñu ànd ak moom di xeex koo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ bëgg. Nañu wan àdduna bi yépp ne leen Ousmane Sonko li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ bëgg. Te nuñ ko mën a wanee mooy ñu def une forte mobilisation. Ku ñu provoqué nag, buñ ko faale, buñ ko tontu, nañu ñëw civilisé comme d'habitude. Ñoo fi njëkk def ay meeting yoo xamante ni ak suñ parti, drapeau Sénégal la ñuy brandir, waaye duñ brandir mukk ay drapeau wu parti, parce que mbiru partisan amul benn njëriñ. Sénégal moo ñu boole, te Sénégal moo ëpp solo suñu lépp. Kon ñu ngi lancé appel patriote yëpp, ñu dajee terrain ACAPES ca Parcelles Assainies. Ñi nga xam ne xamuñ ko, nañu laajte école Dior rek. Soo ñëwee ba école Dior rek, di nga gis nit ñi. École Dior ak terrain ACAPES soriwul, maanaam ci gannaaw école Dior le terrain ACAPES nekk. Kon ñu ngi lancé appel le préfet de Dakar, ne ko lépp lu mu def nag, Macky Sall moo koy sant, parce que Macky Sall administration bi lay jël di leen manipuler, def ko yëfu boppam, jël waa Pastef ak Ousmane Sonko, beddi leen, xañ leen bépp droit bu ñu am ci Sénégal. Bu keneen amee droit def rassemblement, loolu dañ koy xañ waa Pastef. Kon loolu ñëpp xam nañ ne discrimination la. Waaye nag cette fois-ci du ñu nangu yeneen candidats yi ñu bàyyi leen ñu def seen cérémonie d'investiture ci jàmm. Ousmane Sonko ñu war ko investir, Macky Sall taxaw na loolu du fi amee. Loolu moom, il faut que ça soit clair, kenn du ko fi nangoo. Na leer nañ, Sénégal Macky Sall moomu ko, baayam moomu ko, donnewu ko ci ay maamam. Amul kenn ku mu ëppalee dara ci Sénégal. Dafa soxla woon réew mi rek, ne jox leen ma réew mi, ñu jël ko jox ko, na ko am. Mu ñëw jël les moyens de l'État di ci xeexee ay adversaires politiques am, di ci def ay règlement de compte, jël Sénégal xaaj ko. Ku ànd ak moom, lu la neex def, lu la neex wax, dara du la ci fekk. Même boo reyee nit, mu protéger la. Boo defee détournement de deniers publics, mu protéger la. Soo menacé nit de mort, boo defee trafic de faux billets, loo manti def dalay protéger. Justice du la def dara. Boo àndul ak moom, boo sëqatee wala nga def sa benn post ci Facebook wala ci réseaux sociaux bu mën a doon, wax sa xalaat, mu yónnee la police ak gendarmerie, ñu ñëw agressé la, escalader sa kër, toj sa ay vitre, jàpp la, tëj la ba mu neex leen, ñu génnee la, relaxé la, ne la defoo dara. Loolu nag c'est du banditisme d'État, affaire de voyou la, te loolu il faut que ça cesse. Te xeex bi ñun ñoo ko war a mën a xeex ba loolu jeex Sénégal. Yàlla def na inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Réew pour mu soppeeku, waa dëkk ba ñooy jóg taxaw temm ne suñu réew mii dañoo bëgg mu soppeeku. Waaye Yàlla du la bind ba pare di wàcc di la soppil sa réew. Réew yi avancé ci àdduna bi yëpp dañoo taxaw temm, am fulla, am fayda. Ñun waruñoo nangu un groupuscule de rien du tout Ñu tekkiwul dara, ay parvenus, des baadoolo de rien du tout, ñëw bëgg a jël des millions de Sénégalais en otage, ne ñoom seen bëgg-bëgg loolu moom moo war a am te moomuñu réew mi. Loolu kenn waru ko nangu. Loolu war na jaral Sénégalais bu nekk sax dee laa la wax, parce que loolu mënta nekk. Dafay mel ni yow dañu lay noot, dafa mel ni yow jaam nga. Te système bii nekk fi bu bon bii nii nekk fi depuis 1960 di toroxal Sénégalais yi, ku wax ñu jàpp la tëj la, ku génn manifeste ñu dóor la bal nga dee te du am enquête, du mujj fenn. Ku ànd ak président bi nekk milliardaire te mosoo liggéey, ah, ba pare di prétendre pour ne ñëwaat jiitewaat ñu comme Amadou Ba, sàcc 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 ba doyal ñëw ne candidat nga ak yeneen moromam, ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Loolu il faut mu jeex Sénégal. Ñun waruñoo jël suñu réew mii nii di bàyyi ay nit ñu ñëw mel ni ñoom ñoo ñu gën ndey wala ñoo ñu gën baay wala ñun seen ay jaam lañ, ba dañuy ñëw ñoom enrichir illicitement ba pare ëlbatikuwaat di ñu jiite ñoom ak seen ay doom, di ñuy jàpp di tëj, ku wax ñu toroxal, ah, di la xañ sa ay àq ak say yelleef. Boo feebaree doo faju, doo jàng ci école bu baax, suñu doom yaa ngi dugg ci gaal yi di dee, ah, ndax bëgg a tekki ji, ñii di jël yoonu Nicaragua bi, ñoom seen ay doom ci école privée yi la ñuy jàngee, ah, bu ñu amee bac ñu yóbbu leen ci les universités les plus prestigieuses du monde, Canada, France, États-Unis. Bu ñu feebaree ñoom waa système bi duñ fi fajoo, ñoom ñu bokk système bi yëpp kenn du fajoo Sénégal. Waa loolu ba kañ? Moo tax ku jàpp ne xeex bi Ousmane Sonko ngay xeexal, yow tu te trompes, da ngay nax sa bopp, sa bopp ngay xeexal. Nit da ngaa war a bëgg lu baax, bëgg sa bopp, même boo bokkee ci système bi, gis ne am na sa ay moroomu sénégalais yoo xamante ni yow bokk ci système bi moo tax yow nga mën a am yenn privilège ak yenn avantage te ñoom mënuñ kaa am. Xanaa sa yaram war na daw sax nga am humanisme tuuti ne ah, discrimination bi ëpp na, inégalité bi ëpp na, ñun ñëpp dañoo war a tolloo, mbir dafa war a jaar yoon. Don de soi bi Ousmane Sonko oote moo war a am. Ku nekk li nga war a jot nga jot ci, ku liggéey am, koo xam ne mënoo liggéey ñu jàppale la. L'islam sax loolu la njëkk a oote, mooy azaka, mooy ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw ñu dimbale leen. Boo nekkee sénégalais boo xamante ni yow mënoo liggéey, soit handicapé nga wala nga feebar feebar boo xam ne daf lay teree liggéey, su boobaa comme ni koy tubaab bi di defee, mën nañ ut ndimbal bu ñu lay jox comme France ay RSA ak yooyu di la accompagner. Mais nag képp koo xam ne da ngay liggéey di gérer deniers publics, nga def ko ci réew mi, def ko fa nga ko war a def, mais pas nga koy jël di ko def sa poche. Loolu il faut que mu jeex ci réew mi. Nit mënoo nekk politicien simple wala un fonctionnaire simple di nekk multimilliardaire tax kenn xamee wula woon entreprise, kenn xamee wula woon ngay liggéey liggéey bu la mën a may ay milliards. Kon Sénégal jóg leen taxaw ñu soppi réew mi. 2024 bii nii tey waruñoo rëcc. Billaahi wallahi tallaahi, bu ñu rëccee dinañ sonnaat trop. Buñ dof dof la ba waa système bii toogaat fi, dinañ gën a defarwaat pour gën ñoo toroxal. Kaso yi dina gën a fees, ray gi dina gën a bëri, dinañ gën a xiif, dinañ gën a sonn. Dañuy continuer di sàcc suñ xaalis, ñun ñuy continuer di pauvre te duñ si man dara. Ñoom ak seen ay njaboot ak seen waa système bu ñu àndal ñooy continuer di enrichir rek ci alalu Sénégal yi. Te alalu Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, warul yem ci benn groupe rek. Loolu dafa ñaaw, dafa salte, dafa bon. Kenn ku nekk na nga def xeex bi sa xeexu bopp. Changement bi kenn ku nekk na nga ko def sa xeexu bopp, na dafa war a am, te bañ a nekk di def sa bopp naan su ma xeexee Ousmane Sonko laay xeexal. Ousmane Sonko tey bu jotoon ci réew mi, wallahi day waslu ak xam rek, liggéey te yàlla tax. Loolu rek la ci jublu pour changer Sénégal. Waaye amul dara lu mu ciy séntu, ndax bu ko neexoon mu toog impôt et domaine di tubb ci xaalis ba di sàcc di lekk mook ay njabootam, am ay këram yu bëri, am passeport diplomatique am, du politique, kenn du ko sonal, ku noonu du nekk sax ci kaso ba. Waaye position bi mu am bëgg a soppi réew mi moo tax tey mu dem kaso. Kon nag nañu jàppoo nekk benn, changer réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.